Naa la boo gisee jàmbar ji, xamal ni général a ngi dugg ndeysaan. Nee naa la xoolal ma bagage yi général, am na ndox, am na lépp, war a naan da ngay naan, am na butéel ak yëpp. Général a indi lii, fils de Da Soumaré, l'enfant de Malika. Nee na balaa ñoo roñ bagage yi ba muy dugg day jël temps. Général Malika Sipa Ujan. Ehe, waaw waaw, ma ne ko may ma ko. Fils de Da Soumaré ngi noonu, borom Malika. Yaa ko démb moo jël Fatick, tey mu wàll si fi nga xam mooy Jaxaaw. Ah waaw, l'enfant chéri de Malika ngi noonu. Sànni sa ginnaaw ndeysaan, te xoolal leket ga. Oh, Zé yàq nga omelette, Zé yàq nga omelette, bilay Zé yàq nga mayonnaise. Oh Zé, xam nga ñu dañoo xaw a sakkan, kenn du ko baxal, kenn du ko omelette, dañ koy mayonnaise, ku nekk daal di jàpp. Zé mënoon ko ñu ko may rek ñu mayonnaise ko Zé. Eh général fils de Da Soumaré ngi noonu, borom Malika. Waaw waaw,
Général.
Général a Sipa Ujan. Saway am nga fula de. Waaw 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 waaw, su la neexee de. Soo guddaare ñoo taxaw si kanamu nit ñi. Waaw waaw, cey l'enfant chéri de Malika, borom gose bi. Eh général a Sipa Ujan. Waaw waaw, fii si lamb fan si club Bokar Ndour. Hey mag ji pro, maa ngi lay ziar moom si toor borom jokkul. Rëdd na ko, mu ngay ñëw, may leen ko, mu ngay ñëw. Eh waaw waaw, eh waaw waaw, eh waaw waaw, fils de Da Soumaré. Waaw waaw, borom Malika.